Que civilisation mënta am te xam-xam amut. Moo tax téere bi mu ñuy njëkk a wax ak ñun mooy iqra, jàngal, jàngal. Donc bon, jàng mooy buntu bi nga xam ne mooy buntu bi àggali doomu aadama fépp fu mu bëgg a àgg ci àddinaam ak ci diineem ak ëllëg ci àllaaxiraam. Xam-xam mooy buntu bi ciy àggale. Ndax lan? Iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqa al insan min alaq. Iqra wa rabbuka al akram alladi allama, allama. Nga xam ne xam-xam boog mooy bunt yi nga xam ne foo bëgg a àgg ci àddina ak àllaaxira, nekkal boroom xam-xam, jàngal am xam-xam. Te xam-xam kenn moomu ko, kenn waxul ne fii la xam-xam yem. Xam-xam ci Yàlla la jógee, ci Yàlla la yem, te Yàlla ngi fi du jeex du xaaj. Te moo wax ne man maa leen ko jàngal. Allamal insana maa lam ya'lam. Kenn jàngale ko ko, Yàlla moo ko jàngal. Allamal insana maa lam ya'lam. Insaan nag waxut allamal arab, allamal nangam, allamal nangam, allamal furs, allamal insaan, allamal fransiyina, allamal anglais, ñoom ñëpp waxut ñooñu, def ne allamal insaan. Donc képp ku nekk nit rek, Yàlla jàngal na la, yaa ngi am ci sa biir mbootu xam-xam boo xam ne boo amee yitte génne ko ci sa góorgóorlu, ci sa taxaw, di nga gis ne xam-xam a ngi nii jege la, te Yàlla moo la ko may. Te boo ko yóotoo rek jot ko, ndax jafe na, jafewut. Jafe na ci boo amul volonté te bëgg koo am, waaye jafewut boo amee volonté pour am ko. Léegi dafay yomb ci yow. Te xam-xam bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muhammad, daf koo wax ne demal jàngal nit ñi, demal xamal nit ñi loo xam ne xamuñ ko woon. Jàngal leen, xamal leen ne man Yàlla kenn laa, man dañu war a gëm. Jàngal leen ne dañ maa war a jaamu. Jàngal leen ma dañ maa war a topp, dañoo war a topp sama yonent yi, dañoo war a liñ leen di jàngal ñu def leen ko. Yonent yi bi ñëwee du ñuy jàngal mooy won ñu buntu yu ñuy jaar pour am xam-xam, buntu yu ñuy jaar pour am xam-xam. Lii gën a màgg ci yonent yi indi nañ ko, parce que xam-xam ak loo ci mën di jógee ci Yàlla la, ci Yàlla la bàyyeekoo. Sawaawun xam-xamu diine la, sawaawun xam-xamu àddina la, yépp ci Yàlla la bàyyeekoo. Ndax moo wax ne allamal insaana, man Yàlla maa jàngal nit. Nit kooku nag amul nationalité, dëkkul fenn, ci biir nit ñi rek la dëkk. Mën naa nekk jullit, mën naa nekk yéefar, mën naa nekk ku ñuul, mën naa nekk ku weex, yépp mën na ko nekk, parce que Yàlla dafa wax ne allamal insaana, man maa xamal nit. Xam-xam boobu nag mi ngi ci biir nit ku nekk. Bu góorgóorloo rek, bu góorgóorloo dogu ci, ala foog dana gis ne lim xam tey xamu ko woon démb, te bëgg naa li may xam suba dafay yokk ci li may xam. Te loolu yëpp mi ngi ci mbóoti nit, parce que Yàlla moo bindee nit ay mbóotam. Mbóoti Yàlla mi ngi ci nit, dundi Yàlla mi ngi ci nit, xam-xamu Yàlla mu ngi ci nit, dégg Yàlla mu ngi ci nit. Ndax nit ci boppam da ngay gis ne moom kese kese yooyu yëpp mënu koo defal boppam. Nit mënta nokki su ko Yàlla mayut mu nokki, nit mënta dégg su ko Yàlla mayut mu dégg. Bu Yàlla nangu woon déggam, nangu nokkeem, voilà, ñoo ñëpp a yem. Ah, mais bu ñu Yàlla mayee nag, may nañu lim ñu may, xam-xam a ngi ci, waaye xam-xam boobu mu ñu may itam may nañu xel mu jëriñoo xam-xam boobu pour mu àgg ak ñun fi nga xam ne fi la xam-xam di jëriñee xeet wu nekk. Ndax xeet wu nekk lu ko xam-xam di jëriñ mooy mu yëkkati ko, mooy mu dolli ko, mooy mu jox ko yaakaar, mooy mu óolu boppam, mu bëgg boppam, mooy mu óolu boppam, mooy mu xam ne dafa war a def lu baax fii ci àddina bi pour moom, waaye daf ko war a def itam pour bàyyi ko fi gannaawam, ndax mu nekk royukaay yeneen ñi nga xam ne ñu ngi ñëw sa gannaaw. Te loolu yépp mën naa génn ci biir nit, parce que Yàlla wax ne allamal insaan, allamal insaan, Yàlla moo jàngal doomu aadama. Donc ndax doomu aadama ci boppam amul lu mu jàngale. Bu ko Yàlla jàngalu toon, fu mu koy jëlee? Amul jàngale. Bon, xam-xam li te li gën a bëri ci xam-xam ñuy jàng yépp mu am njëriñ pour doomu aadama yépp, asamaan la bàyyee ko, asamaan la bàyyee ko. Inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nuuhin wannabiina min qablihi. Yépp boo demee yépp ci Yàlla la bàyyee ko. Mooy xam-xamu diine boo xam ne, parce que xam-xam lii la. Nit ki ñëw na ci bees bees bi, indi na ay dégg-dégg yu bees, indi na ay xam-xam yu bees loo xam ne mi ngi door a ñëw ci nit. Comme yonent yi bi ñëwee, ñu ngi door a ñëw.
Ak seen xam-xam yooyu ci nit ñi. Bi ñëwee indi nañ seen xam-xam yooyu, nit ñi topp ko topp bu dëggu, topp boo xam ne amul dolli dara. Li yonent bi wax rek loolu la, lim waxut waxu ko. Waaye nag xam-xam mooy loo xam ne man kenn du ma tëj, man dama tijjeeku, man dama libre. Bu ko defee boo demee loolu nga jàngale nag, xam-xam ubbi la ci yeneen buntu yoo xam ne gëstu yaatal nii, buñ ko defee nii mu gën a baaxee nii, buñ ko jaaree fii mu gën a matee nii, ainsi de suite. Doomu adama dugg ci ak xelam moom mu ko Yàlla may mu jëfandikoo xam-xam. Donc bon, doomu adama yépp a nga ko Yàlla daje, yépp Yàlla nga ko dajale ci moom, muy gis, di dégg, di xam, di xàmmee, di ràññee, am xel moo xam ne moo koy wax nii la du nii, nii la du nii, jaaral fii, bul jaar fii. Yooyu yépp Yàlla may na ko muy xéewal ñeel doomu adama. Moo tax waxtu wu nekk itam doomu adama dafay dooleeku rek. Doomu adama 100 at ci gannaaw fii ci Sénégal du doomu adama bi toog tey ci ron mbaar mi, ah, du doomu adama bi toog ci ron mbaar mi tey. Ba maa ngi fàttali ko bu njëkk bu ñu daan gàmmu day ay lampi kolma di pompe, di pompe pour am leeru guddi gàmmu gi. Léegi du problème, xamatoo la, am na ñu xamul sax lampi kolma, am na ñu ko xamut. Waaye alors rajo amut, yaay wax rek ak sa kem kàddu, ñiy déglu déglu sa kem kàddu. Mais gis nga doomu adama dafa taxawut benn place, dafay dem, parce que kulla yawmin huwa fi sha'nin. Waxtu wu nekk Yàlla ngi ci lu bees, waxtu wu nekk Yàlla dafay génne lu bees léegi. Moo tax waxtu wu nekk nit quelquefois di yéemu, quelquefois di yéemu. Fekkee foofu nga toll, ci yéemu nga toll, nga gis lu yéem. Am ñoo xam ne yéemuwuñ dara, dara yéemu leen, parce que voilà, yëpp a ngi nii, yaa gisut rek, waaye mi ngi nii, yaa ko gisut. Parce que ku nekk ngi nii, ñun ñëpp ñu ngi toog di daje, mel ni ku nekk yaa ngi ci sa àddina boo xam ne sa morom nekku ci, yaa ngi ci xalaat yoo xam ne sa morom nekku ci, yaa ngi ci gis-gis yoo xam ne sa morom nekku ci, te ñu ngi nii ñun ñëpp toog, ah, ñun ñëpp a ngi nii toog. Mais su ko defee loolu mooy xam-xam. Moo tax bu Yàlla waxee, bu ñu waxee ne juróom-ñaari fan, juróom-ñaari fan yooyu mbóot bu rëy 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 la. Juróom-ñaari fan, ah, nit ku nekk am nga juróom-ñaari jikko ci bés bii, diñ ci génne lu mat 70 jikko yoo xam ne ci juróom-ñaar yooyu rek la bàyyeekoo. Ah, nit mooy mer, mooy xaste, mooy saaga, mooy neexal, mooy wëy, mooy taggaate, yépp ci nit ki lay bàyyeekoo. Mais ci fu muy bàyyeekoo ci nit ki, moom ci boppam xamu ko. Ah, dafa gis ne rek agsi na, agsi na, def na ko, jeex na. Quelquefois mu def ko ba mu jeex, mu réccu ko nu mu ko doon defee. Moo tax ba mu koy def xamu ko woon. Ah, mais parce que da nga cee agsi pour def ko, parce que loolu mooy dund. Ñu ngi ci biir dund bi, ñu ngi ci biir dund bi, jant baa ngi génn, weer waa ngi génn, biddiw yaa ngi dox, et tout ça yépp a ngi am. Noonu àddina bi di dundee di yëngatu, noonu itam loolu na di dundee di yëngatu. Quelquefois biddiw la, quelquefois lampe la, quelquefois jant la, mais quelquefois lëndëm kese la. Alors su ko defee nag, su fekkee àgg nañ ci loolu, xam ne xam-xam lim bari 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 yépp mooy xam-xamu technologie bi nga xam ne àgg na fu nekk, yépp ci Yàlla la bàyyeekoo. Parce que Yàlla moo wàcce, moo wax ne man maa la jàngal yow doomu aadama. Ah, allamal insaana, Yàlla ko wax, man waxuma ko, Yàlla moo ko wax, allama al insaan. Noonu mu jàngalee doomu aadama, dafa am fu mu ko jaarale moom tamit, ndax daf ñuy jàngal technique ñun tamit. Waaye ndax tëbul rek wàcceel ñu alxuraan ji ala mokkal leen ko léegi. Ah, daf koy indi ndànk-ndànk, yonent yi di ñëw ndànk-ndànk, di jàngal nit ñi ndànk-ndànk civilisation di moo tax xam-xam bu yàggee nit ñi dañ koy soppi ci niñ gisee ñoom ak ci niñ bëggee ñoom. Bu yàggee ñu askanu ko seen bopp ne ñoo ko def, fekk defuñ dara, yëfi Yàlla rek la. Ah, philosophe diw wax na nangam, philosophe diw wax na nangam, mais wax ñu déformé, jëlee ko ci yonent yi, déformé ko, tuddee ko seen bopp ne nit amut xam-xam, nit amut xam-xam. Ah, Yàlla moo am xam-xam, mooy jàngal nit, nit mën a am xam-xam, waaye nit mënta joxeel boppam xam-xam. Su fekkee àgg nañ ci xam ne ñun ak Yàlla rek ñoo ko seq, parce que ñooy dund li ci àddina bi yëpp. Yàlla nee na yéen laa ko bindal, yéen laa ko may, yéen nit ñi, géej géeg, ndox meeg, asa loo mën a jëfandikoo rek ci àddina bi, may naa la ko, te dinaa la may yoon woo ci àggee pour jëfandikoo ko. Dinaa la jàngal xam-xam. Boo buggee dem ci asamaan si, di nga dem asamaan, avion yaa ngi. Boo buggee dem ci weer bi, di nga dem weer. Fi mu nekk nii ñu ngi gëstu bu baax a baax ci xam-xam.
Naka la nit di demee àllaaxira ñëwaat, tukki àllaaxira ñëwaat. Ñu ngi koy gëstu, ñu ngi koy tëral, ñu ngi seet. Te xam-xam noonu la dofee. Ah, mën nañoo xëy benn bés rek mooy la àllaaxira laa demoon, ñëw naa, gis naa sa yaay mu ngi lay nuyu, gis naa sa baay mu ngi lay nuyu. Ah, loolu yëpp parce que xam-xam noonu la amee doole, xam-xam noonu la dëggoo, parce que Yàlla ko wax: allama al insana, allama al insaan. Seetal professeur bi lay jàngal nag mooy kan. Ah, professeur boobu di lay jàngal mooy kan? Mooy huwa al awalu wal axiru wa zahiru wal batinu. Kooku mat na professeur, te moo la wax ne man maa la jàngal. Bon, doomu aadama fu mu am ci xam-xam rek ittee ma fa yem, waaye mën naa romb foofu ci xam-xam, mën naa romb foofu ci xam-xam, parce que Yàlla may na ko lépp lu koy téyel xam-xam ci boppam. Mën na ko mën may na ko ko. Am na ay nit ñu nga xam ne dëgg-dëgg dañoo tànn xam-xam rek, bëgguñ dara, bëgguñ dara, ba buñ lii lan la xam, wallaay xamuñ. Waaye nañ xam, nañ xam, ah, nañ xam. Xamuñ waaye xam nañ, xamuñ waaye xam nañ. Xam nañ lii daf may yàqal, xam nañ lii dafay baaxal, lii dafay yokk, lii dafay yëkkati, lii dafay tabax, waaye lii dafay daane, dafay yàq, dafay tas mbokk. Yooyu yëpp mi ngi ci xam-xam. Boo ko jàngee rek fekk ko fa. Yal nañu Yàlla may xam-xam, xam-xam bu am njëriñ, am njëriñ ci ñun, am njëriñ ci ñi koy déglu, am njëriñ ci suñu société yi, ndax ñu mën a bokk ci nit ñi nga xam ne fañ àgg xam-xam rek moo leen fa àggale, ak dogu, ak dogu, parce que ñàkk amut. Nit ku doguwut pour am moo am. Nit ku doguwut pour am du am, parce que yaa dogu pour ñàkk. Waaye boo dogoo pour am, Yàlla nee na man Yàlla maa la may asamaan ak suuf ak ndox ak nangam li nekk suuf yëpp maa la ko may. Bon nag kattan, xam-xam, itte boo amee pour génne ko foofu rek la affaire bi nekk. Te foofu la ñu tubaab yi rawee kat, dañoo ëpp itte rek ci gëstu ak nangoo sonn ak nangoo génne ak nangoo def lu leen neex pour génne. Loolu la ñu rawee, nangoo génne xaalis. Man am naa programme boo xam ne par exemple mën naa koo defar ba nga xam ne courant dootu fay Sénégal, jeex na. Da nga dem ba nga xam ne dootoo fayati courant. Am naa programme boo xam ne mën naa ko. Bon, waaye dafay waxtu rek, waxut dëgg. Loolu dafa mën comme ñun rek. Bon, kooku bon borom alal du génne ñëw alalam jox ko ko ne ko loolu nga wax def ko. Te boo demee ci tubaab yi da nga fay fekk lu mel noonu. Ah, da nga fay fekk benn waay ci université bi la jógee, ab ay gis-gisam yu rëy rëy rëy, waaye foofu rek la yem, parce que étudiant la, amul xaalis ci poche, amul l'argent, jàng na, am na xam-xam, mais y a rien dedans. Bon nag suma gis-gis bii te lu baax la ci nit ñi, nu ma koy defaree? Borom alal ñëw ne ko indi ma defar ko, ah, wax ma ko, ma génne alal ñu def ko, defar ko. Bu defee ñu régler seen diggante, pourcentage yeeg yooyu yëpp ñu régler ko seen diggante, ba nga xam ne dañuy indi nit ñi lu nekk, indi nit ñi courant, indi nit ñi oto, indi nit ñi avion, indi nit ñi, indi nit ñi. Ba léegi jamono yi boo demee fi xam-xam toll, fi science toll, naka la ñuy demee àllaaxira ñëwaat, ak naka la ñuy toxalee nit ñi fii suuf si, parce que suuf si fees na, màggat na, naka lañ leen yóbboo ci beneen suuf, Mariix a ngi fi, ak biddiw yi ci kaw, ñu ngi xalaat naka lañ fay yóbboo ay nit, dëkkal leen fa, ñu am fa ay kër pour oyofalal li nekk ci kaw suuf si. Loolu yëpp xam-xam mooy dem, xam-xam mooy dox. Kenn du weddi ne xam-xam mënu ko, mais kenn du dëggal ne xam-xam mën na ko. Waaye loo gis nag moom amatul wax, jeex na, dëgg la, am na boroom xam-xam yaa ngi jéem, boroom xam-xam yaa ngi sàkku, ñu ngi ñaan Yàlla ngir Yàlla dool leen xam-xam yooyu nag mooy avenir. Moo tax peuple bu bëgg avenir am dina bàyyi xelam ci jeunesse am, jeunesse bu bëgg avenir am dina bàyyi xelam ci jàng, ah, dina bàyyi xelam ci jàng. Boo bàyyee sa xel ci jàng, xam xam-xam bii lan lay jëriñ, lan lay jëriñ, ndax bay la, ndax lii la, ndax lii la, ndax lii la. Su ko defee nga def sa kattan, def sa doole, def sa itte, te bul yàkkamti.
Dina am benn bés boo xam ne di nga gis ku ñëw bëgg a jënd sa xam-xam boobu, te bu ko jëndee du ko mën a yóbbu. Da yow yaay jël xaalisam rek, waaye kay ñu bokk ko. Man am naa xam-xam, yow am nga xaalis, fii nangam a ngi fi, boo ko fi defee nangam ak na wala mu ngi mu génn ngeen voilà. Donc bon, ku bëgg avenir, ku bëgg avenir, réew mu bëgg avenir na bàyyi xelam ci jeunesse am. Jeunesse bu bëggal boppam avenir na bàyyi xelam ci boppam, mooy ne naa jàng, naa jàng. Jàng nag technologie ci moo gën a kawe léegi ci njàng, moo gën a kawe fi mu nekk. Ay littérature ak yooyu yëpp nit ñi fàtte nañ ko sax daanaka ba léegi, nam amee woon doole amatu ko doole. Waaye léegi technologie moo am doole, moo aye, parce que lu nekk dafay aye. Am na jamono yoo xam ne littérature moo aye woon, nangam ak nangam, gaa yi di làkk làkk yu rëy rëy rëy, mais léegi loolu jeex na wala mu ngi waaj a jeex. Li xew léegi mooy technologie. Naka lay demee ci weer wi, naka lay demee ci asamaan si, naka lay duggee ci biir géej gi, xam la fa nekk. Fi mu ne loolu mooy xam-xam. Ndax suuf si dana dem ba màggat, li ci nekk mën a tuta dundal nit ñi. Da nga dem ndax nañ dem ba nga xam ne oxygène bi ñuy nokki mënatuñoo dundal, parce que bu ñu ko nokkee dee. Bon, léegi lan la ñuy am pour remplacer ko? Donc nañ jéem a seet yeneen gox yoo xam ne te bu yàggul dara am na ñu wax ne gis nañ ay gox yoo xam ne ay mbindeef fa di dund, ba ñu ngi commencé di jëflante ak waa suuf. Loolu xam-xam yi gëstukat yi àgg nañ fa ci seen gëstu ak seeni xam-xam yu kawe. Donc bon, doomu aadama, yal nañu Yàlla may xam-xam, yal na Yàlla may Sénégal xam-xam ak réew yu ko wër yëpp. Yal na Yàlla yëkkati Sénégal ci ay doomam, yal na ko Yàlla yëkkatee ay doomam. Am na ko wax mu ne xam-xam nag buñ koy wax na ànd ak civilisation. Civilisation mooy yar, yar. Lu nekk rek nga teg ko fa nga ko war a teg ak respect. Waaye am na ñoo xam ne dañoo ndondi, dañoo ndondi, mais yow looy wax ni yow, affaire bi yàqu, dootu leen déggoo. Waaye mais bu ngeen waxtaanee ndànk di ngeen mën a déggoo, di ngeen mën a xam, di ngeen mën a jàppalante, di ngeen mën a joxante. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.